Saxuk solam wala saxuk waram fii te ba mu waatee ne laa arkabu duma war, wa albasu ak duma sol, daal maxanaam laa albasu ak bu ne woon wa askunu duma dëkkee ñooye moom. Bu waatee ne yére bii duma ko sol mbaa nangam ji duma ko war, fekk boobu ma ngi ko sol mbaa ma ngi ko war, kon su jàllee ci war ga mbaa sol ga rek dal di teeñu. Loolu nag wuute naag bu waatan ne danaa war lii mbaa danaa sol lii, balaa waxama dëggu bu dee war ga da koo war diir bañ defe woon ne moo ko taxan di wax, ba dee sol gay day aajo mu sol ko diir buñ jàpp ne moo ko taxan di wax. Te bu fekkee da doon tukki tukki boo xam ne mat na doxub ñaari fan, mu daal di waat ne danaa war daaba ji, fekk boobu ma ngi ko war, la koy tee teeñu rek mooy mu war daaba ja doxub ñaari fan ñooñee. Laa fii ka duxoolin du caagéeni ci lu mel ne ak dugg kër mbaa lu mel ne gaal mbaa oto yooyu. Bu waatee ne kër gii duma ci dugg waaye fekk na booba ma nga ca biir, kon bu jàllee toog itam du tax mu teeñu. Moo wuuteeg nag bu fekkoon ne daa dem bay dugg rek daal di waat loolu, kon su boobaa bu jàllee dugg rek daal di teeñu. Wa bi daabati abdihi ak ci daabay ab jaamam, fii daabatihi ca ba mu waatee ne du war daabay diw, bu nee sayit du ma war daabaam daal di koy waat, bu waree daabay jaamub sayit rek ñu jàpp ne teeñu na. Wa bi jamxil aswaati ak ci boole yar ya fii ca ba mu waatee ne la adribannahu giñ naa ne dinaa ko dóor kasaa limub nangam. Soo nee dinaa ko dóor limub nangam ni ci téeméeri yar, nga boole téeméeri bant dóor ko ko benn yoon, loolu du ko tax ñu jàppe ko téeméeri yar, loolu te nga teeñu. Boo ko dóoree benn yoon daal te mette metti benn daal ñu jàppe ko benn, waaye boo ko dóoree te metti metti benn sax du tax ñu jàppe ko benn. Wa bi laxmil xuuti ak ci lekk yàpp jën, wa baydihi ak ay nenam, ak lemuk wa xasali rutabi ak lemuk tàndarma mbanax fi mutlaqiha ci lañu boyal seen. Boo waatee ne duma lekk yàpp, kon nee na boo lekkee jën rek teeñ nga, ndax jën des na ko yàpp. Ba tey boo lekkee neni jën fekk nga ne woon duma lekk yàpp, ba tey kooku teeñ nga. Boo nee duma lekk lem, wëlbati ku lekk lem bu ñu liggéey ci tàndarma, ba tey loolu des na ko tudde lem. Kon bu fekkee dangaa boyaloon rek, maanaam leeraloo woon ràññeeloo woon, su boobaa kon yow loo ci def daal di teeñu. Bu fekkee dangaa leeraloon nag ne yàpp bi yàpp dibi kër moo tax di wax, mbaa nga ne yàpp ganaar, mbaa nga ne lemu yemb, nga xam ne leeral nga ko, su boobaa kon boo teeñoo nga def loolu. Boo bi kànkan ak ci miskit, bu neexee ni bonbon, bonbon lañ ko gën a miine ci wolof, wa xashki naanin ak xashki naan, xashki naan moom kaakun mahshuun bi sukkar, bonbon la bu ñuy roofat suukar ci biiram. Dana teeñoo ci lekk yooyu. Wa xarisatin ak lekk xarisa, xarisa taxaamun muttaxazun min xamxin wa laxmin fa yatbaxaani xataa yamtazijaa. Bele pepp bele lañuy jël ak yàpp di ko togg ba ñu jaxasoo ñoom ñaar mu doon xarisa. Wa itriyati ak itriya taxaamun kal xuruuti min daqiiqin, ñoom lay bàyyi ko ci sunguf, waaye day ko def ñu ko defee mel ni uwal. Nee na yi lum ci lekk dana teeñu fii xubsin ca ba mu waateen di lekk mburu, fii xubsin ci bu waateen di lekk mburu. Su waateen di lekk mburu bu lekkee kànku mbaa xaskinaan mbaa xariisa mbaa itriya yi wax yëpp dana teeñu. Boo xoolee saraa bi neen wa ma zakarahu al musannifu min al xilfi bi laxmil xuuti wa ma baxdahu laa yajri ala xurfina al aan. Ñu ne sunu aada léegi moom itam waa Misra loolu sunu aada moom xadama xilfihi bima zakara min laxmil xuuti wa ma baxdahu laa xak si waxuñu ak safaanam. Safaan bi nag mooy maanaam bu fekkee dana woon dama lekk kànku Wëlbatiku lekk mburu du ko tax a teeñ. Bu ne woon du ma waatoon du lekk xas ki naan wëlbatiku lekk mburu ba tey noonu, wala mu waat du lekk harisa mbaa itriya wëlbatiku lekk mburu rek du ko tax a teeñ. Xam nga li wax léegi mooy bu waatoon du lekk mburu yee ñu ko dugal ci biir mburu, xam lu mu lekk ci yee rek dal teeñ. Waaye bu fekkoon ne kenn ci la wax du ko lekk wëlbatiku lekk mburu nag du ko tax a teeñ. Waaye defe naa mën ngaa jàppale borom sara bi wax léegi mooy yooyu yëpp benn du ko tax a teeñ. Wa bi za'nin ak ci lekk xar wa maasin ak bëy. Wa diya katin ak ay siq wa dajaajatin ak ganaar gu jigéen fii xanamin ca ba mu waatee ne du lekk gàtt wa dajaajin ak ba mu waatee ne du lekk yàpp ganaar. Maanaam bu ne waat naa ci Yàlla duma lekk gàtt, kon xar ak bëy lu mu ci lekk rek teeñ na. Bu waatee ci Yàlla ne du lekk dajaaj ganaar, kon bu lekkee seq it lekk góor ga ba jigéen ga ci yam jotee teeñ. Laa bi ahadihima du caagéen ne kenn ci ñoom ñaar fii aaxara ci bu waatoon ci ka ca des. Maanaam dafa wax ne bu waatoon ne du lekk gàtt, kon wëlbati ku lekk ganaar du ko tax a teeñ. Bu waatoon du lekk ganaar wëlbati ku lekk gàtt du ko tax a teeñ. Wa bi samnin dana teeñu ci diwug ñor ustuhlika gog defees na ko fii sawiqin ci suusal. Buñ jëlee diwug ñor def ci suusal moo ñu jël beurre def ko ci mburu ñooyemoo ni saraa bi waxe moom bu fekkee ne yooyu jamono buñ ca sotti woon ndox diwug ñor ga mën a deñ beru fële, su boobaa bu waateen di lekk diw ñor bu lekkee suusal boobee rek dal di teeñu. Bu fekkoon ne nag jëmm joojee ñu def diw ñor ga dañ ko caa taqal, waaye nag boo ci defoon ndox mu tàng du tax diw ñor ga sotti ku beru fee, kon sart boobu moom du teeñu. Li annahu yumkinu istixlaasuhu bil maa'il xaarri wa lisa law istuhlika fi taxaamin lam yaxnas. Maanaam bu ñu defan diw ñor ga togg ko ci aw ñam ba nga xamee ne des si mën a teqale diw ñor ga ak ñam wa, kon bu ko lekkee du ko tax a teeñu. Waaye béréb boobu daal day nuru ne dañ faa war a seetlu rek yéeneem, àtte ko ci yéeneem ba muy wax. Wa bi sanfaraanin dana teeñoo ci sanfaraan fi taxaamin buñ ko jëfandikoo ci ñam. Maanaam bu waateen du ma lekk sanfaraan, te sanfaraan moom nee nañu faaw foo ko fekk dañ koy boole ko ñam lekk, waaye moom dees ko lekk moom noonu dong. Kon buñ ko defee ci ñam mu lekk ko rek teeñu na. Mooy li annahu laa yukalu illa kazalika. Laa bi ka xallin du caageenu ci lu mel ne beneegar tubixa ba toggeef na ko ci ñam. Daa bëgg wax ne boo waatee duma lekk beneegar, ñu jël beneegar def ko ci ñam toggaale ko ca, nga lekk ci ñam wa du la taxa teeñu. Ñu wax loolu dañ ne bu fekkoon dañoo togg ñam ba noppi nag jël beneegar ba def ci kaw, boo ko lekkee da nga teeñu. Te ba ñuy wax loolu sax mooy bu fekkee ràññeeloo woon ne bile beneegar, boobaa moom buñ ko toggaaleeg ñam wa itam du tee nga teeñu. Moom lay wax naa wa maxa duhfihi huwa muqayyadun bima iza lam yuayyin wa amma iza ayyana bi an qaala laa aakulu hadha al xalla fa innahu yaxnasu bi aklihi wa la yustuhlika fi taxaamin qawlan waxidan. Lu mel ne bineegar moomu nag ak limoog maa ul war yooyu yëpp nag jëmm ji ci boppam moom saa yu ko lekkee te fekk bu waatoon du ko lekk moom dana teeñu. Jëmm ji ci boppam sax buñ ko toggoon moom dong xam nekkul ci aw ñam te waatan du ko lekk, su boobaa it du ko tee teeñu. Wa bistirqaayin ak ci ay wala man laxaa ñeel jigéen ji fii ca ba waatee ne ko laa xabbal tukki duma la foon, aw wala boog xabbal ci nii doo ma foon, dafa dëgg foofu laa rek danga ko nettale laa xabbal ci nii. Maanaam bu fekkee dafa wax jigéen ji ne ko duma la foon, bu Yombalalee jigéen ji, jigéen ji foon ko rek teeñ na. Dafay fekkee ne ko itam doo ma foon, xam nga li njëkk li mooy duma la foon, mooy laa xabbaltuki. Bu ñaareel bi nag mooy laa xabbaltu ni doo ma foon. Xabbaltu ni moo gën a diis ndax daa fekk jëfi jàmbur mu wàcc. Fa innahu yaxnasu bi taqbiliha iyaahu mutlaqan qabbalatu alal fami aw gayrihi li annahu xalafa alaa fi'liha faqad wajada. Nee na bu ne ko doo ma foon, nu ko mën di foon rek, muy ci julli muy ci yooyu ci moom dana teeñ. Wa bi firaari xarimihi ak ci daw aji labam ja fii ci ba mu waatee ne ko laa faaraqtu ko duma taqalikoo yow, aw wala faaraqtu nii doo taqalikoo man, dafa nattale laa faaraqtu nii illaa bi xaqin rek sama àq. Nee na bu la nit amee lee dara nga waat ci Yàlla ne ko duma tàgg ko yow te jotuma sama àq, mbaa doo tàggoo man te jotuma sama àq. Mu ne ko nee na bu la rëccee daw sax du tee teeñ nga, bu fexee ba rëcc la daw rek sax ci foofu mu nekk teeñ nga, ndax fexe na ba dem te jotoo sa àq ji waxoon defoo ko. Wala mu farrit ak donte sàgganut, donte sàgganoo ci sax def nga loo mën, waaye teewul fexe na ba rëcc rek te yow suñuy topp ko wala almaan. Wa in axaalahu ak donte wëlbati na ko. Nee na yooyu jamono sax boo ne woon waaw te ma laa boole diw mu fay la, boo ne waaw rek jàpp ne ne teeñ nga, ndax yow li nga waxoon mooy bala moo jógee fii jox la sàq te fexe na moom ba yebal la ci kenn koo xam ne ca nga war a def loolu moom nangu dong jël na muy dem, waaye boo xësee nangu rek léegi dal na lay léegi dal ngay teeñ. Wa bi shahmi ak ci graisse, ak ci lekk graisse ci lax mi ci ba mu waateen di lekk yàpp, mu waatoon na di lekk yàpp bool ko lekk graisse rek teeñ na, ndax graisse mi ngi bàyyi ko ci yàpp. Wal xaq si waxuñu safaan ba, bu fekkee daa waatan du ma lekk graisse nag wala mu lekk yàpp nag mooy safaan ba, moom taxu koo teeñ. Wa bi farhin ak ci lépp luy bànqaas, maanaam lépp lu juddoo fii ca ba mu waatee ne laa aakulu duma lekk min ka haasa talhi ci lu mel ne kilo tàndarma aw haasa talha wala kilo tàndarma.
Su ne laa aakulu duma lekk teg ci shay'an min, waaw su boobaa loolee muy wax muy ak garab muy pepp muy leneen luñ mën a jëfandikoo mën caa liggéey leneen mu soqi ko ja, jëmmi loolee bu ca lekkee mbaa leneen lu ca soqi ko rek dal nay teeñu. Bu fekkee néewul nag laa akulu shay'an min, dana rek laa akulu min daal tudd loola junj ko boole ci niki laa akulu min talhi haadihi naxlati aw min labani haadihi shaati, kooku moom moo gën a yaatu. Lépp lu soqi ko ci tàndarma googee wala mu bokk ca sowum gàtt boobee, moo xam njëkk muy waat la moo xam gannaaw ba mu waatee la, lu mu ci jëfandikoo daal di teeñu. Mooy fa yaxnasu bi kulli farahin taqaddama anil yamini aw ta'axxara anhu. Aw haza talxa nag da koo taara ba noppi andil ko ismu ishaara niki laa akulu haza talxa, da ko yemaleeg bim ne laa akulu shay'an min, waaye wax ji gën a wóoru mooy ndegam min mi xës na dañ rek su jëfandikoo ci lu ca bokk itam du tax mu teeñu. Mooy laakin arrajiha annahu in asqata min fala yaxnasu bil farxi li anna al isharata xaasatun bi talxi fa xukmuhu xukmu ma ida asqata min wal isharata maan nakkara aw arrafa.
Lat talxa waxuñu bu nee nag ab talxa rek aw talxan wala talxan. Nee na bu fekkee dana woon laa akulu ab talxa rek taara ko, waaye andiwul ismu isaara andiwul min, wala mu ne talxan nakiraal ko xam ne furu ko taara sax, kooku moom nee na jëmm jooju rek lekk ca mooy tax a teeñ, waaye lu ci juddoo ca lekkee du ko tax a teeñ. Maanaam fekkee da nga koo taara ne ab talxa wala nga ne talxan nakiraal ko rek, yooyu jamono moom day tax nga teeñ rek mooy lekk ci jëmm loola, waaye du yóbbaale nag li ca juddoo gannaaw ba. Illaa nabisa zabibin ndare xonjum reseñ wa maraqata laxmin ak ñeexum yàpp aw shahmihi wala
Ak na bonam waxub sa xam-xin ak mburum bele wa xasira xinabin ak maleeti reseñ. Li mu wax léegi mooy boo taara woon baat ba rek yem ca, mbaa nga far ko noppi daal taarawoo ko sax far. Li mu wax léegi mooy lekk ci jëmm jooju moo lay tax a teeñ, waaye la ci juddoo du la tax a teeñ. Da cee seetee juróom yoo xam ne moom du tee nga teeñ. Ki ci njëkk mooy reseñ. Boo nee laa akulu az-zabiba taara ko, wala laa akulu zabiban def ko nakira, du tee gannaaw buñ ko xoññee nga naan ci xoññ mi du la tee teeñ. Juróom yi bëgg wax moom loolu nga ko ci seetee. Boo nee laa akulu al-laxma wala laa akulu laxman muy nakira, gannaaw boo wuti ko naan ci ñeexum yàpp ma rek du la tee teeñ, wala ci gerees ga. Ne woon laa akulu al-laxma wala laa akulu laxman wëlbatiku gerees lekk ci gereesu yàpp woowu rek ba tey dana teeñ. Bu ne woon laa akulu al-xamxa wala laa akulu xamxan muy nakira, mu wëlbatiku lëfati mburu mu lekk ci rek ba tey teeñ. Wala laa akulu al-xinaba wala laa akulu xinaban wëlbatiku ñu defar ca, maanaam ñu law ko génn ci naan mu daal ñu naan ca. Yooyu moom dañoo jege ba des na ko du ko tee teeñ moom. Waaye lu bokk te yooyu nag boo jëfandikoo noonu ñu wax taara ko mbaa nga nakiraal ko, lekk ci jëmm jaale tax a teeñ, waaye lekk ci ca juddoo du la tax a teeñ. Wa bima dana teeñu ci lépp loo xam ne am batat saxal na ko alxintatu bele, inna waa ndéem yéene na alman na ñax ga. Nee na bu fekkee kenn dafa laa ñax ne la wallaay bul ko nag man doo dund, yow de bu fekkoon ne maa lay jox nga lekk doo dund. Nee na kooku boo ak noo ko mën di waxee, boo nee ko laa akulu min xintatika, duma lekk ci sa bele bi, wala laa akulu min haadihil hinta, bu mu ci mën doon moom ndax moom nga mel ne ko mer ba ne ko duma lekkat ci sa dugub. Kooku moom nee na dañoo jëlale loola, waaye bu ko jiyoon bay ko sax, waaw bu jiyoon bele boo bay ko sax la cay ñore boo ci lekkee teeñ. Waaw léegi moom léegi ñaxtu gam la ñaxtu wan la ne la maa lay tax a dund moo la naqari. Kooku moom nee na bañ jiyoon loola ba mu ñor ñu góob ko nga lekkaat ca it mu daal di teeñ. Moo tax lépp lu mu saxal rek dugg na ca. Wa bima ambatat alxintatu inna almanna laa li radaatin du caagéen ngir ñaawug jëmmi bele booba, aw li soo i sanxati taxaawin wala ngir ñaawug defaree lu ñam wax. Mais bu fekkee jëmmi bele boobu moo ñaaw nag, jëmmi dugub ji ci boppam moo rafetut, moo tax na duma ci lekk. Kon gannaaw bu nga ko defaraatee ba mu baax boo ci lekkee du tax nga teeñ. Bu fekkee itam dañ caa liggéey ñoom nañ ko toggee nag moo la naqari, moo tax nga waat ne doo ci lekk it, gannaaw bu ñu ko defaraatee defar bu baax boo ci lekkee du aay. Wa bil xammaami dana teeñee ci dugg bayti xammaam fii bayti ci bu waatee dugg ab néeg. Soo waatee duma dugg ab néeg, boo duggee néegu sangukaay rek teeñ nga, ndax xammaam daañu ko wax ab néeg ba tey. Te ban sax ñu siiwee ko bayti xammaam si nga te tur ñu koy jox, kon boo ci duggee rek teeñ nga. Moom nga ne woon dama fekk nit ci ab néeg fekk ko ci néeg sangukaay boobu bayti xammaam boobu du tee nga teeñ. Aw daari jaari fi wala kër dëkkandoom. Dina boo ne woon diw duma ko fekk ci ab néeg, nga dem ci sa dëkkandoo rek fekk fa diw moomu. Diw ma nga ne woon duma ko fekk ci néeg, ngaa dem ci kër sa dëkkandoo rek fekk fa waajooju mu nekk ci kër dëkkandoo ba, nga fekk ko ca néeg ba, kooku du tee nga teeñ. Aw bayti shaharin wala néegu kawar, maanaam bu fekkoon ne sax da nga ne diw duma ko fekk ci ab néeg, nga fekk ko ci néegu xayma, xayma ñu defaree ay kawar ci yooyu jamono, ndax arab daañu ko def, maanaam ay deri kawar ñu ko def ay xayma. Loolu am néeg la ba tey, boo ci fekkee rek sa ngeen tebbi ko na sooy boo defee naan ne ndax am néeg la. Néegi pëli sax defe naa bu doon ci ñun mën nga ko misaal néegi pëli rek koy du tee nga teeñ ndax néeg la. Kaxab si niki ab kaso ukriha bu forceef na ko xale ci moom bi xaqin ci àq. Nee na boo ne woon diw duma fekkante moom ci néeg waat ko ci Yàlla, far nga fekk ko ci kaso, te la yóbbu kaso yoon moo la ci yóbbu àq ba tey teeñ nga. Sooy boo defee alamaan bi xam ne dara yoon moo la forcé ba ko dugg kaso moom, forcé yoon moo ko coobare ñoo bokk, su boobaa alamaan bi war na la. Laa bi masjidin du caagéen ci jàkk, boo nee diw duma ko fekk ci néeg dugg ci jàkk fekkoo nag, kooku moom du tax nga teeñ, du tax alamaan war la ci. Wa dana teeñu bi duxooli ci ak duggam Xale ci kam waatan ne du ko fekk ci néeg mu dugg ci moom mayitan muy aji faatu, mayitan mbir muy aji faatu fii baytin ci ab néeg yam li ko boobu dana ko moom. Nee na ki nga wax ne duma ko fekk ci néeg bu faatoon mbaa nga fekk ko ci biir néeg it du tee nga teeñ, maanaam tee nga fay alamaan, ndax ndegam néegam nga ko te nga ko fekk rek mbaa néeg boo xam ne moo ko luye woon rek li muy faatu yëpp du tee ñu jàpp ne suñu tedd na fekk nga ko ci néeg rek. Laa bi duxooli maxluufin du caageeni ci dugg kañu waatoon xale ci moom. Illam yan wi ndéem yéene ci woon al mujaamaxata ak ñàkk daje, al mujaamaxata ñàkk dajante, maanaam da nga ne woon diw duma ko fekk ci néeg, moom nag moom moo ñëw fekk la ci néegam. Kooku nee na bu fekkee jubluwoo ci woon du ma bokkate moom benn jotaay, kon mu ñëwee fekk la ci néeg du tax nga teeñ, waaye bu fekkee da ngaa jublu woon ne duñ bokkate jotaay moom bu la fekk sa it moom nga fekk si ko ñoom du tee moom suñu tegg ko na. Wa bi takfiinihi ak ci ak sàngam fii ca bam waatee ne laa nafaxoo du ko jariñ xayaatuhoo diirub dundam. Da nga ne woon diw dafay muy dund duma ko jariñati waat ko ci Yàlla, bu faatoo boo ko sàngee rek mbaa nga sang ko rek ñu jàpp ne teeñ nga, ndax dëgg la faat na sax waaye sang sang moom dañ ko xaw a boole daanaka ci yëfi ko dund yi, ndax am wa ci am waajam la bokk. Jullee ga nag moom nee bokk ci du tax ñu jàppee ko teeñ, waaye boo ko sàngee mbaa nga sang ko rek ñu jàpp ne suñu tedd na. Wa bi aklin ak ci lekk min tarikatihi ci mbateefam xabla xasmiha ci njëkk ak séddaleem. Bi aklin min tarikatihi xabla xasmiha fii ca ba mu waatee ne laa akaltu duma lekk taxaamaxa aw ñamam, diw duma lekk ñamam ba noppi lekk ca gannaaw bi faatoo alal jëm bàyyi. In awsa ndéem dénkaane na, in awsa bi maalumin xayri muhayyanin yuxtaaju fi ixraajihi li bayhi tarikatil maxluufi alayhi. Fekkee dénkaane woon na nangam loo xam ne ràññi ko wut te bala ñu ko mën a génne faaw ñu jaay dara ci alalam. Kon yooyu jamono boo lekkee ci alalam rek te fekk nga ne woon lu yàgg yàgg duma lekkati ñoom, ñu jàpp ne kon yow si ñu tedd ko na. Aw kaana wala mu nekk madinan dikku gàdduy bor. Fekkee dangaa waatoon ne diw duma lekk aw ñamam, diw moomee faatu nga war fa di ko lekk ci alalam te fekk mu amani bor, kon day mel ni wàllam léegi dafay fayagum bor yi day mel ne kon léegi ba tey lekk nga alalam, lekk nga ci alalam. Moo tax saraa bi leeral na fee ne fa in kaana awsa bi muayyanin ka abdin muayyanin aw shaa'ihin ka rubhin aw sulusin mimma laa yuxtaaju wala mimma laa yaxtaaju li bayhin aw akala al xaalifu baxda wafaa'i dayni wa qabla qasmi baaqiha, kooku falaa yaxnasu. Wa bi kitaabin dana teeñu it ci ab leetar bu mu bind in wasala ndem àgg na ci kooka, aw rasul wala ndaw lu mu yónni ci moom ne ko waxal ma ko ne fii ca ba mu waatee ne laa kallamahu du wax ak moom, bu waatee ne diw duma wax ak moom wëlbati ko bind ko leetar, mbaa nga dicté ko kenn mu bindal la ko nga wax ko koy bind, mbaa nga digal ko ne ko bindal ma ko, mu bindee ba noppi mu jàng ko nga dégg leetar boobu gannaaw ba bu àggee ca kooka rek xam ne suñu tedd ko na àgg na ab sart la ci moom. Saraa bi nee na fa in lam yasil lil maxluufi alayhi falaa yaxnasu walaw katabahu xaasiman ala irsaalihi la. Ne boogul ca moom rek donte danga ko bind doggoon nga ko it moom boogul ca moom rek doo teeñu. Ak boo ko yónnee ndaw, boo xasee wax ndaw ne ko boo demee neel diw fekk ne diw moom ne nga woon doo wax ak moom, kon kooku bu fekkee ndaw la àgg na ba wax ko loolu rek ñu jàpp ne ko wax nga diw mooma mais suñu tedd ko na. Waaye mooy itam wa illaa lam yaxnas, bu fekkee ndaw li nga yebal dem na waaye jot àgg ca moom jotu ko jot li nga ko waxoon, su boobaa du tax sa ñu tedd ko alamaan waru la. Wala mu naw defu nangu yéene nit fil kitaabi ci leetar boobu fil xitqi ci goreel wa talaax ak pase. Nee na leetar bi mu wax léegi bu fekkee daja ajoon goreelu jaam, maanaam daa waatoon ci Yàlla ne diw du wax ak moom, du wax ak moom jaamam bu góor a njaay gore na wala soxnaam sa fase na, gannaaw ba mu wëlbatiku nag léegi bind ko leetar ba mu jot ci, mbaa mu yebal ndaw te ndaw la doon wax ak moom, ñu ne ko ay rëy sa jaam ba gore na mbaa sa soxna sa fase na, ndax da nga ne woon doo wax ak diw te leetar bi nga ko bind mbaa ndaw la nga ci yónni moo ko wax ñoom.
Mu ne déet damaa jublu woon kat ne duma wax ak moom sama làmmiñ, waaye boole ma ci woon leetar, boole ma ci woon ndaw, loolu du am njariñ. Loolu moom dagam daa aju ci mbirum gore la fase moom kenn déglu waxam jooju, du tee bu dee jaam baa ba mu ràññeewoon dana gore, bu dee soxna sax dana fase. Wax ji wax ne rek wax ko sàll ma nga tax muy wax des ko déglu. Ñu wale boobu ishaaratu ak ci junj ko lëfoo jëm ci kookee. Ba tey dana teeñu ci bu fekkee dafa waatan du wax ak diw, boolbati ko junj ko rek, junj rek du ko tee teeñu. Waaye wax ji gën a wóor nañ mooy wax dëgg Yàlla junj moom du tax a teeñu. Boo xoolee saraa bi nee na wala si fil xattaabi anna rajiha adamul xilfi bil ishaarati, junj kese rek moom des ko tuddee te fekk na doo wax ak moom, kon loolu des ko jàppe teeñu. Wa bi kalaamihi ak ci ak waxam walaw lam yasmahu ak doonte dégg ko. Nee na bu dee da nga ne woon diw duma wax ak moom, waat ko ci Yàlla, gannaaw bi boo waxee moom wax joo xam ne dégg ko it, waaye la tee mu dégg ko it mooy tëx rek mbaa coow lu bari lu fa sës, waaye du sori waay moom teew laa teeñu. Fekkoon nag moom na ngaa wax ak moom mu sori la sori goo xam ne moom xam ne ni mënu koo dégg, kooku moom doo teeñu. Waaye bu fekkee la tee mu dégg ko mooy tëx rek mbaa nelaw yooyu, ndax sori woo ko bi ngay wax ak moom, su boobaa teeñu nga. Walaw lam yasmahu. Laa xiraatihi du caagéen ak jàngam bi qalbihi ci ab xolam, aw xiraati ahadin wala jàngu kenn alayhi ci moom bilaa isnin ci lu dul ndigal. Wala da ko fee jaarale waaye benn wax la. Daa wax ne bu fekkee dangaa waatan du ma jàng, nga wëlbati ko tari ci sa xol, mooy dawal baat ci sa xol waaye waxoo ci sa làmmiñ, kooku du la tax a teeñu. Wala kenn jàng ngay dégg waaye digaloo ko, da nga ne dangaa waatan du ma jàng, kenn jàng ngay dégg waaye yow joxoo ko ci ndigal, ñu ko taril mu dégg, su boobaa loolu ba tey du la tax a teeñu. Mu delluwaat ci la mu waxoon nag, mu delluwaat ci li mu wax léegi. Wala bi salaamihi du caageenu ci ak nuyoom alayhi ci waaja bi salaatin ci ak julli. Fekkee dangaa waata ni diw duma wax ak moom, bi ngeen di julli nag ba sëlmal mu féetale càmmoñ nga wëlbati ko wax ko asalaamaaleykum ndànk, loolu nuru na ak wax ak moom waaye des ko jàppee ak teeñu, loolu taxulaa teeñu. Wala kitaabil maxluufi bu caageenu leetarub kañu waatoon it alayhi ci moom, walaw xaraa ak doonte jàngoon na ko xalal aswabi ci la gën a jub. Fa innal mawaas wal Muxtaar tey lañu tànn fa la xam yow. Fekkee dangaa waat ne diw duma wax ak moom, moom nag léegi moom moo la bind leetar, li ñu wees léegi mooy yaa ko bindoon leetar, léegi moom nag moom moo la bind leetar. Maanaam bu fekkee moo la bind leetar doonte jàngoon nga ko it du tax nga teeñ, tax ñu jàppe ko tebbi ko. Ibnul Xaasim nee na moom boo ko jàngee teeñu nga, waaye wax ji gën a wër mooy doonte jàngoon nga ko it taxulaa teeñu. Wa bi salaamihi dana teeñu it ci ak nuyoom alayhi ci kookee moo taqidan muy aji fas ni annahu naka moom xayruhu keneen lëkkul moom. Fekkee dangaa waata ne diw duma wax ak moom, soo wëlbatikoo nuyu ko defoon ne keneen la rek, waaw dal su ngeen dal ne tebbi ko. Aw fii jamaaxat ni wala ci biir mbooloo, boo nuyoo mbooloo fekk waa ji nekk ci biir, waaw kon ba tey léegi su ngeen tebbi ko na wala man war na la. Illaa an yu xaashiyahu ndare bu da koo settee, lu may yënga ne waa ji nga waxoon doo ko nuyu, doo wax ak moom mi ngi ci biir mbooloo mi te tel nga ko génn ci soxal laata ngay nuyu mbooloo mi, mbaa ci saw làmmiñ boobu ni diw boole moo ko ci, su boobaa moom kon doo teeñu. Wa bi fathin ak ci gàgganti alayhi ci moom, boo ne boo waatee ci Yàlla diw duma wax ak moom muy jàng gàtt nga gàgganti ko, wax nga ak moom, ndax daam danga ko ne xul waxal, soo gàggantee demee nanga ko ne waxal nangam, kon su boobaa alamaan war la. Wa bilaa xilmi isnihi ak ci lu dul yëg ndigalam la fii ca ba mu waatee ne jigéenam ji ne ko laa taxruj yi doo génn ilaa bi isni dara ci sama ndigal. Dangaa waatal ne sa soxna doo génn lu may ci sama ndigal, nga may ko ndigal nag waaye moom yëgul ne may nga ko ndigal, mu daal dëgg la sax xam nga ndigal joxe nga ko waaye moom yëgu ko, génn nga mu génn moom yëgutoon ne may nga ko ndigal, su ko la tee teeñu. Wa bi xadami xilmihi ak ci ak ñàkk yëgalam fii ca ba mu waatee ne la on li mën na xoo giñ naa ne dinaa ko ko yëgal, dafa def nag laa on li mën na xoo da nga koy defaraat la rek la on li mën na xoo, dangaa waat ne diw dinaa ko yëgal mbir mii, nee na boo ko yëgalul rek da ngay teeñ, mbir moom soo ko yëgalul rek teeñ nga. Wa in bi rasulin ak donte ci ndaw la, maanaam donte ndaw nga wax ndaw nga yebal mu yëgal ko nag baax na, waaye bu fekkee ne yëgaloo ko mbir moom moom.
Faaw nga teen, waaye nag boo yebalee ndaw sax mu baax. Waxal ndax illaa an yaxlama ndare bu dafa xam ne am na foo naka kookee xalima yëg na ba noppi tawilaani. Daa am ñu wax ne bu la wóoree mbir moom yëg na ko, sa ñàkk jëkk di ko yëgalaat wàññiwul dara, taxulaa teene. Am ñu ne doonte xam nga ne yëg na ko, waaye nee ko woon rek moom boo ko xamee dinaa la ko yëgal. Waaw, soo yëg ne yëg na ko wërtatee nga yëgal ko ko, moo xam nga ci yoon moo xam nga cay dem. Loolu mel na ne moo gën a wóor. Aw xilmi waalin, wala mu bàyyee yëgal jaraaf, maanaam ab àttekat saanin bu ñaareel fii xalifi ji ci ak waatam li awalin ñeel aji jëkk fii nasarin ci maslaam jullit ñi, fii nasarin ci seet maslaam jullit ñi. Dafa am ku fal woon ci yooyu jamono nga waatam ne ko